Asalaamaaleykum patriote yi. Dialogue bu réussir daa neex de. Dialogue bu réussir ak a neex. Bu échec kay moo neexut. Waaye suñ dialogue bii daa réussir, moo tax mu neex. Soo amee dialogue bu réussir nag, da nga koy cons ba mu jeex tàkk. Vidéo boo def xeeb ko, def beneen, ndax kat dialogue bi li ci xew daa bëri, li ci mën a wax mat a waxtaane bëri lool. Moo tax danaa ko cons, daa koy cons ba mu jeex tàkk. Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa wax kàddu yoo xamante si nii, man de point boobu bëgg naa ñu xuus ci bu baax a baax a baax. 386 partis politiques, 14 ci baax, 300 et quelques yépp dara baaxu ci. Heure ba dafa waroon fekk ñu tas leen. Te président nee na bu yeewu woon tas ko rek, ñu ne waru ko woon def, war na cee waxtaan. Jàpp naa ne bi nga waxee baat boobu rek, parti yi moom di nga ci ñëwaat. Daa bëri sëriñ bi dem gis naa ko ne taxawal na parti, bu jëlee réew mi 14 ministre lay def, région bu ne ministre, région bu ne ak sa ministre. Loolu mooy waxi lan? Waxi audio ijo ijo ijo. Ah, loolu mooy lan? Moo tax 386 partis politiques fii ci Sénégal, 14 parti ñoo ci normal. Kon li ma bëgg président ci dialogue bi, li ma gën a ñor bokk na ci 386 partis yooyu yii te 14 rekk baax ci, ñu dox leen délai ba janvier bii di ñëw, ku ci deful li nga war a def, ñu tas la, sànni la ca àll ba, parce que loolooy dëgg sëriñ bi. 14 partis sax ëpp na Sénégal. Waaw, 14 partis, ay PTP, baat bu ne ngay dégg PTP, ay pëtëma nëmm, ay rëba dëba, ay parti yoo xam dana fa dem ba turu parti yi léegi dañuy jaxasoo, doo xam ku moom bay tur. Da ngay gis koo xam ne mënta am 0,% ne créé naa parti. Da ngay gis koo xam ne day dem ci élection, nekk ci ab coalition, coalition ba am benn député, ñett génn fa, ku nekk na créé naa parti. Waaye c'est waay, parti moo yomb, parti yomb dëgg dëgg dëgg. Moo tax président loolu na nga ci gën a xuus. Loolu bokk na ci li ma gën a ñor. Waaye tontu bi sëñ Mansour Sy Djamil tontu journaliste bi saf na ma de. Waaw, journaliste bi laaj ko ne ko ñi ñëwul dialogue ñu boycotté, mu ne seen problème la. Tontu bu neex a gi noonu. Moo tax ñun waxkat yi, ñun suñu yoon nekkul ci ñi boycotté de, ñun ci ñi ñëw rek la ñuy wax, ñi ñëw duñ ci wax. Waaw, mais Ablaye Mbaye Peex wax na lu am solo, waaye wax dëgg Yàlla gëm naa ne Mbaye Peex kenn xamut woon, man jàpp naa ne xamul li ñu woote mooy lan, parce que naka la ñuy woote ab dialogue, nga ne président bul fàttaliku démb, boo fàttalikoo fi nga jaar musiba am, ba pare yow nga dem bay jeexal ne Yàlla nu Yàlla musal ci réseaux sociaux. Yaa ngi fàttaliku de fi nga jaar ak réseaux sociaux, moo tax nga defe ne réseaux sociaux baaxul. Waaye wax dëgg Yàlla, président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñoom duñ ñaan Yàlla Yàlla musal leen ci réseaux sociaux. Ñoom de, ñoom fi ñu jaar ak réseaux sociaux, c'est longue histoire. Demoon na ba Macky Sall mi ngeen yaakaaroon naan ko candidat réseaux sociaux. Waaye fii yëf yi yegg nag, dama ne laax bi bi mu tàngee nag, waa réseaux sociaux ñoo doon dugal seen loxo nag. Waaw, laax bi bi mu tàngee, Baye Mbaye Peex, waa réseaux sociaux ñoo doon dugal seen loxo ci biir laax bi. Moo tax boo nee Yàlla nu Yàlla musal ci réseaux sociaux, ñun dun ne amin, président Ousmane Sonko du ne amin, président Bassirou Diomaye Faye du wax amin. Waaw, parce que li fi nekk nag réseaux sociaux la de. Waaw, li la tax di dialogue noonu ak jàmm ji noonu réseaux sociaux la. Yow xamoo réseaux sociaux père. Waaye kenn du suñu père Moustapha Cissé Lo. Vraiment engagement baa ngi fi, xadar baa ngi fi, ton baa ngi fi. Moom xanaa ñaanal la wér rek. Parti bu ne wala pouvoir bu ne ñaan nga Yàlla am ku mel ne Baye Moustapha Cissé Lo. Wax nga dëgg, magum jëmm mu xam fu Sénégal tolloon, xam fi Sénégal jëm tey, nga toog ci sa biir salle jàpp ay télé di xool ay nit yoo xamante si nii dañuy toog ci plateau yi di xaste ak a saaga te amuñu benn njariñ ci Sénégal.
Ngir dañ leen a neexal ñu di ko def. Loolu tàngoor woowu moo yëkkati tey Baye Moustapha Cissé Lo. Mais en tout cas daal dialogue bi neex na. Mën nañ koo cons di ko cons ba mu jeex takk. Waaw, dialogue bu neexee nii mësul am. L'homme de dialogue, l'homme de dialogue. Bu doon dialogue yi ay match la, bii mooy l'homme de dialogue moo nekk nii. Ci histoire kenn mësut am dialogue bu mel nii, bu réussir nii, neexee nii, débat yi génnee nii, lépp am fa. Waaye sëñ bi, Yàlla na jàmm jàgg Sénégal. Waaye man ne ñi xaw ma ku leen di opposé, fooy jaar ba opposé leen, fooy jaar ba opposé leen moo ma jaaxal. Yow boo demee wuti maire yi doo ko doon, boo demee wuti député doo ko doon, boo demee wuti président doo ko doon, boo demee wuti chef de quartier doo ko doon, ba pare naa yaay opposition. Daal opposition bu ñàkkee xorome nii, soofee nii, ñàkkee fayda nii, mësuma koo gis.